Man li ma la bëgg a laaj yow ci sa xam-xam ci askanu Sénégal. Li ma bëgg nga xam ci psychologie sénégalaise beeg sénégalais bi, foog nga ni sénégalais yi dañ toog nii di supporter encore longtemps? Et je rappelle que ces gens-là ne sont là que depuis 14 petits mois. Mais nous avons déjà l'impression d'un pouvoir qui arrive à son terme, d'un pouvoir fatigué, essoufflé. Parce que Xamuñu liggéey.
Parce que xamuñu liggéey.
Et puis de telles choses, de telles pratiques, nous on a l'habitude de voir ça en fin de deuxième mandat. Bon, genre les 6 derniers mois avant la fin du mandat. Ci la masque yi di daanu. Ci lañ gis benn pouvoir apeuré boo xam ne dëgg-dëgg c'est presque le sauve qui peut. Mais aujourd'hui, manquement yi xew. Je reviens à la situation économique par laquelle on avait commencé cet entretien enrichissant et vraiment, vraiment super, super rafraîchissant aussi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mooy tey ñu jëm ci tabaski bu metti boo xam ne wax dëgg Yàlla, tabaski daaw, macha Allah, nga xam ne sénégalais yu bëri ñu amoon espoir ci ñii ak pareil moment ci tabaski. Foo romb xar, xar, xar ngay dégg. Ñun ñii journalistes yi dañ naan def tous les jours, mooy lu ñuy woowee sujet récurrent. Am na expression dama ko fàtte, yoo xam ne tous les jours da ngay dem foofu ndax complainte riverains yi ñu ñuy mer ndax xar yi dañoo bari. Dégg reportage yi di bari ci xar yi, reportage yi ci veille de fête, tailleur yi kii. Mais da ngay gis réseaux sociaux yi, kii yi, taalibe yi, ndaak danañ def leen reportage, ngeen dem ci marché bi. Waaw, dem leen ci, def leen reportage ci jaaykatu xar yi, xool ndax nit ñaa ngi jënd, xool jaaykatu xar yi nu ñu téye seen kii yi. Ak tamit ngeen commencé déjà def tous les jours, dama koy wax fii ne ndax mag laa ne damay fàtte, ngeen def aussi ay reportage ci tailleur yi, coiffeur yi. Voilà, yooyu yëpp nag ngeen ko yooyu nag bu leen fàtte, info public lay jàll, ndax info public mooy fii public SNTV, info politique rek laa bëgg. Mais xool effervescence bi doon am, monsieur le ministre, nga sentir ne vraiment les cœurs sont à la fête. Nga sentir ne y a c'était de grands moments de ferveur religieuse, mais aussi vraiment, je veux pas dire ludique, mais ay moments de fédérateur la woon yoo xam dafay dajale réew mi. Nga gis defkatu lu baax li ñëpp doole di jàppale ñu gën a néew doole. Waaye tey ñi doon jàppale ñu néew doole ñëpp dugal nañ leen prison. Ñeneen ñi nga xam ne dugguñu, ñu ngi ci salle d'attente bi, téye nañ seen loxo. Ndax léegi nii au Sénégal, sous Ousmane Sonko, être riche et être célèbre, être riche pour les uns, être célèbre pour des gens comme vous et moi, crime la.
Crime la.
Crime passible de descente aux enfers, pour dire le moins, d'emprisonnement, de voilà. Merci beaucoup, xale yi def nañ ko, gis ngeen ma sax seetaan télé bi. Merci, c'est très bien. Alors mais il faut ngeen continuer ndaak bu leen ko bàyyi. Dégg nga, donc loolu yëpp tey face à un peuple, wax dëgg Yàlla, boo xam ne ñii dafa am ñu ñëkk ñii kii waaye, mais c'est incompréhensible. Est-ce que lii, enfin, monsieur le ministre, foog nga ne Sénégal yi dañ ko ne di supporter lii, cette souffrance là, cette grande douleur là, encore longtemps?
Xam nga, daanaka Adja Astou,
Oui.
doo fekke fu ñu joxe ñaan te boolewuñu ci fallaxi ak naas. Waaw, foo dem ñuy joxe ñaan, danañ ko jeexale ñu tari fatiya ak falaxi ak naas bu sell.
Wallaay, macha Allah.
Mën nañ tari fatiya, falaxi ak naas bu sell sax, jeexale ko benn salaatu ala nabi boo mën, doy na sëkk ci ñaan.
Dëgg la.
Boo demee ci suratul falaq, boo nee min sharri ma xalaq, yal na Yàlla yow mi nga xam ne nii loo sàkk def nga ca biiram luy lore, Yàlla nag nu musal ci pexey kooku. Loolu mooy min sharri ma xalaq. Soo ko xasee ba wax ci suratul falaq, bu la neexee sax mën nga fa yam. Beneen bi mooy suratul naas.
Oui.
Boo dee jàng xul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naasi, ilaahi naas, min sharri waswaasil xannaas. Al waswaas al xannaas moom la ñuy wax ni c'est le conseiller furtif. Mooy kii romb Aysatu ci buntu këram. Ci lu gaaw mu am lu mu sànni ci dënnu Aysatu. Aysatu bi neexoon ak boroom këram, wàññeeku waat ci këram, dal ci kaw jëkkëram, ndax la ko conseiller furtif ci lu gaaw romb am lu mu ëf ci dënnam. Kooku moom la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum tuddewu ko conseiller furtif, mi ngi ko tudde l'ignoble perturbateur. Gis nga ki loraange ne ci moom te Yàlla ko ci def te ñu war a muslu ci moom, min sharri ma xalaq, ak ki nga xam ne nii c'est un ignoble perturbateur di alwaswas alxannaas. Du ma Sàmba, du ma dem ba nit la. Mën na nekk homme politique, mën na nekk universitaire, mën na nekk sax ku sax si kim ñu naan sëriñ la, di laam-laamee ak wàllu yoom wala ñàkk wàllu yoom. Mën na nekk kooku. Day tuuroo koloñ, di xeeñ lu neex, sol ci nima yi gën a rafet, ci ndima yi gën a cher ci ndima yi. Waaye du tee nga ni min sharri ma xalaq, min sharri waswasil xannaas. Boo gisee Sénégal ni nga ko waxee ni ñu dëkkmal Tabaski, mu ni tekk, kenn demul, kenn dikkul, la ñu daan gis ci ñoom gisatuñ ko. Dafa fekk ni dafa am lu rax ci njaboot yi, loo xam ne ni dafa tas njaboot yi.
Voilà, c'est ça.
Te loolu politique la tudd, ba tax ku nekk bëggatoo gis sa moroom ndax bokku leen fi ngeen jokk ci wàllu politique. Te loolu li ko fi indi benn parti rek la, muy parti Pastef. Moo tax buñ ne bëgg nañu réew mi, ñu ne leen unhu rek. Waaye xam nañ ni ku bëgg réew mën nga fa def politique ba mu sotti, nga jot ca nguur ga. Ndax Senghor bi mu ciy jot lii amul. Njaboot yi benn la ñu woon. Ak foo mën a dëkk, sa mbokk sa mbokk rek la. Abdou Diouf jot ci naka noonu, Abdoulaye Wade jot ci naka noonu, Macky Sall jot ci naka noonu. Ñu am ñu ñëw ñoo xam ne nii nañu waxe te xam-xam lalu ko, ngor lalu ko, dina lalu ko, lu dul bëgg nguur. Am na lu mu indi ci waroo ci biir njaboot yi, ba tax am genn sedd goo xam ne ni da nga koy gis ci njaboot yi, gis ko ci penc mi, ci daayira yi, te dara warulu ko lu dul ci association yi, ci société civile bi, ci journaliste yi, lu dul dara warulu ko lu dul la ñu ëf ci dënnu nit ñi, te Pastef fa ko ci ëf.
Dëgg la.
Kon nag loolu il faut que nit ñi ñu xamee leen, ñu xamee ko noonu, am nu ñu taxawee ci wàllu wi. Képp ku waroo woon ak sa mbokk nga gindi koog moom. Bu état taxawul nu mu daan taxawee aji néew doole yi ba xañ leen bourse de sécurité familiale, ñun ñu dundalaat suñu solidarité ak suñu jàppalante ba réew mi animation biñ ci bëgg defar dund ak yéwénal penc biñ ci bëgg, Yàlla defal na ko. Sénégal continuer ba ñuy yëkkatiwaat baatam jox ko ñi nga xam ne ni ñoom la wóolu. Fi may jeexale mooy man maa ngi giñ ci Alxuraan ni aw ma xam-xam, ndax dama dul xam, dama dul xam, dama dul xam fan lay jaar ñetti aaya yi. Wa yaxluqu ma la taxlamuun, Yàlla nee na man sàkk naa lu ngeen xamul, kon xaw ma ko. Wa ma utitu min al hilmi ila qalila, su ngeen xamee tuuti la, kon nag ñaan leen ma xamal leen, rabbi zidni hilman. Waaye li may néew néew xam-xam, sañ naa tibbe ci ñi am xam-xam, càmbar ko mu doy ma, ma koy wut, ma def ko ndëgër laay ci li may wax ak li may bind ak li may jébaane. Loolu sañ naa ko. Bu loolu wéyee, may wax sama mbokki Sénégal, man awma maqaama ak daraja juma naan Sénégalais yéen lay waxal. Awma maqaamam. Kenn rek am maqaama ni Sénégal déglu leen ma, may wax ak yéen, mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Du premier ministre, du keneen, du président Assemblée nationale, du keneen. Léeg-léeg nga gis ci débat nit ñi: "Je m'adresse aux Sénégalais." Vous ne pouvez pas vous adresser aux Sénégalais. Diomaye mooy adressé wu aux Sénégalais. Mais man mën naa wax Sénégalais yi, man dongal daara bi wuti xam-xam bitim réew, dem ci ay réew yu bari wuti xam-xam, booleeg li ma xamoon ci daara jeeg li ma xam ci daara yi Sénégal. Ñeenti raay, ñaari diplôme yi gën a mag ci université Ndakaaru laa ko amee. Benn bi mi ngi jëm ci environnement, bi ci des mi ngi màcc ci wàllu politique. May wax ni man fi ma jaar ak li ma xam, tibbe ko ci mag ñi, tibbe ko ci ñi ma jàngal tubaab ci réew mi la bitim réew. Réew xam-xam a ko yor.
Dëgg la, réew xam-xam nga yoon. Monsieur le ministre, kontaan nañu vraiment di la remercier. Régie, préparé leen.